À chaque fois.
Merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax. Alors Vito, ma bàyyi la nga.
Moustapha Lo mi créé guma tim dossier bi, waaye dinaa ko ci jox lenn. Moustapha Lo.
Muy lan?
Xoolal commentaire Moustapha Lo bi, je lis pas les commentaires, bu may commencer nii rek laay bëggee.
Waaw, moom nee na poussière bi lu ko waral.
Vito, poussière bi lu ko waral. Xam nga ne tey bu ma dossier yooyu man ba ñëw tey te waxuma ci poussière bi, ñëw ma war a bàyyi dossier.
Loolu leer na.
Du dëgg. Alaaji, dama wax ci climat bi. Ni mu demee. Ñu interpeller ma chaque jour. Parce que man bu ma traité benn mbir, damay jàll, du ma fa, je suis un professionnel. Du ma fa perdre sama temps.
Lu leer nga wax.
Quand je donne l'information, je dama ciy pare. Damay joxe information bi, jàll ci beneen information, parce que information yaa ngi xaar.
Dossier yi daa bëri trop.
Dossier yi daa bëri. Moo tax ñu bëri interpellé. Xam nga climat bi, dama ne récupérer nañu suñu climat. Fan yee mu commencé waat tàng.
Waaw, loolu dëgg la.
Am nañu 3 jours de tàngaay yoo xamante ne ñi nga xamante ne préparé woon nañ jënd seeni ànd cuuraay, jënd seeni yëf, jënd seeni mberembeseeg seeni ñama ñama ak seeni ñomor ngolle. Ñooñu ñëpp seeni ñomor ngolle yi amul woon sens.
Keroog ay dara gunge naa ko Soumbédioune.
Mu jënd ay ñomor ngolle.
Waaw.
Tàngaay bi delsi. Ma ne dinaa ci wax, mais ma ne comme traité naa dossier bi ba jàll, jarut ma ciy ñëw. Waaye ndeke man dossier bi démb ci guddi 5 heures du matin. Mais alaaji Diomaye Faye, le président, war na delluwaat Riyad. Jot na.
Dafay delluwaat.
Sama informateur bi, Ahmed Daoud Abu Lu'lu ca Riyad. Jàppal ma tur bi nag, ndax mun na am su ma koy waxaat dama koy fàtte.
Waxal moom la ko jàppal.
Waaw. Ahmed Daoud Abu Lu'lu mooy sama informateur.
Waaw, moom moo jàpp.
Bàyyi ma bind ko.
Mënuma ko de.
Newoon na, xam nga moom arabe laay wax ak moom. Su may wax ak Ahmed, arabe rek la ñuy wax man ak moom. Bëggoon naa ko dugal teg vocal bi, mais comme arabe la dégg te yéen déggu leen arabe, bàyyil ma leen di Tekkil li muy wax.
Waaw, tekki ko rek.
Yaa dégg nag, Ahmed nee na ma: Vito innamal
Dem leen rek, baax na. Mu ngi ñëw chaque jour moo koy tuqal mu indi dossier. Yéen a ngi dem, mi ngi dem ndànk-ndànk, nga koy seetaan muy dem, yaa ngi seetaan mu ngi dem, yaa ngi seetaan
Momo bàyyi ma def dossier bi vite fait, jàll si leneen, parce que dafa am solo. Si la Ahmed nee na ma: Vito, innamal dossier la taxtabir Macky Sall linnama al waxdu la min al waxta.
Maanaam.
Maanaam li ma la wax ci dossier climat bi, wax nga ak waa Sénégal waaye waxoo leen lépp. Ma ne ko nag Ahmed, man mënuma toog di wax sénégalais yi lépp, parce que il faut que ma am réserve. Mu ne ma laa Vito, laa taxtamin al professionnalisme.
Maanaam loolu mooy lan ci wolof?
Maanaam Vito, il faut rester professionnel. Ma ne ko Ahmed, dëkk ba ñu nekk mënuma wax lépp. Alaaji Ahmed ne ma: yow da nga wax ne Macky Sall jaay na climat bi, mais waxoo ne Macky Sall dafa jëndoon poussière.
Denc ko.
Denc ko. Te loolu boo demee wax ko nit ñi. Léegi nag ndaje boobu sept personnes a fa nekkoon, maa la koy wax. Sept personnes. Ahmed Daoud serveur la ci palais ba. Parce que moom mooy sama informateur. Li tax sax ma mun koo wax fu mu toll nii mooy ñoom dégguñu wolof. Yaa ngi dégg, mais su ma waxoon arabe wax turu Ahmed Daoud, naar yi seetaan dinañu xam. Nee na ma Macky Sall bi mu demee ci naar bi daf ne ko damaa sonn. Mu ne ko lu tax nga sonn? Mu ne ko dafa am gone gu ma lakkal wit tudd Ousmane Sonko. Munuma koo rey, munuma koo tëj, munuma koo dóor, munuma koo génne. Solution laa bëgg ngeen jàppale ma si, ndax kii nar na daaneel sama nguur. Naar bi ne ko innamal poussière La tasma Ousmane Sonko innamal asthmatique.
Maanaam.
Maanaam Ousmane Sonko dafa asthmatique. Boo jëndee fii poussière bu bëri dem tuur ko cité kër góor gi ak Sénégal, bu génnee di dox ci poussière bi léegi mu dee.
Kon si je comprends bien.
Poussière bi.
Kon si je comprends bien si li ngay waxee, Macky Sall dafa jëndoon poussière bi denc ko.
Dafa jënd poussière bi, poussière bi daaw ba ren mu ngi fi.
D'accord.
Poussière bi daaw ba ren mu ngi fi. Boo gisee Ousmane Sonko asmaam gi mu nekkee nii yëpp poussière bi la. Ndax Macky Sall dégg naa, xam nga baril de pétrole la ñuy wax. Kilo de ciment. Poussière boo koy mesurer da nga naan hectomètre de poussière. Macky Sall jënd na ci njëgu 40 milliards.
40 milliards yi fu mu jógee?
Ci Riyad xaw ma Qatar. Mais lii yëpp pour rey Ousmane Sonko la. Macky Sall jënd poussière bi yëpp. Léegi jour boobu nee na ma poussière yi 40 avions, 156 conteneurs ak 7 camions ñoo wàcc fii tuur poussière bi ci réew mi. Moo tax Sénégal doo leen seetlu poussière bi di mu fi mel.
Waaw, li ngay wax, li koy dëggal sax mooy démb vers 16 heures.
Yow lu koy dëggal?
Waaw.
Vers dossier bi, suñu dossier la.
Mais barke sëriñ bi xoolal.
Ay 16 heures gis naa ay avions yu nekkoon fii di romb. Xam loolu yàgg na.
Non, loolu yàgg na. Yi indiwaat yu bees yi la.
Ah ok.
Poussière yu bees yi. Mais yow seetlul poussière. Fan moo gën a bëri poussière ci réew mi? Cité kër góor gi.
Côté cité kër góor gi, waaw exactement. Foofu moom boo demee kër yi sax doo ko gis.
Maa la wax lii sànq laa wàcc fii di gaare. Gis fee mënumaa xool cité kër góor gi. Mais Ousmane Sonko nanu ko téye. Mais dañoo juum. Parce que waa cité kër góor gi léegi nag solution. Ahmed Daoud nee na ma Vito minel solution.
Léegi luy solution bi?
Solution bi mooy képp kuy patriote. ANACIM ñu ne fii ak ñaata jour?
Fii ak 2 jours, 3 jours.
Képp kuy patriote nañ la jox congé payé. Congé payé nga toog sa kër ñu fay la. Léegi nag comme ñi nga xamante ne ñoo bokk APR, seen njiite jëndoon poussière bi, ñu génn liggéey liggéeyu dëkk bi te dara bu mu taxaw. Loolu rek kay solution. Bassirou Diomaye Faye na ci boole abnégation ak détermination. Te message bi na yegg ci Bassirou. Waa APR yi comme seen njiite jënd poussière bi indi ko ci réew mi pour faagaagal Ousmane Sonko, nañu génn liggéey liggéey bi. Nañu génn bale ji, nañu génn dem ci bureau yi, nañu génn dem ci mbëbës, nañu génn dem. Te patriotes yi toog seen kër taalal ñu, te kër patriote bu nekk ñu def fa clim pour poussière bi bañ leen a sonnal, te utal leen ay masque.
Waaw, loolu si da siy baax. Loolu da siy baax.
Congé payé pour patriotes yi.
Très bien.
Lii moo nekkoon dossier bi, lan moo waral poussière yi ak solution bi. Li waral poussière bi xam naa dinaa ci gën a ñëwaat.
Di nga si dikkaat.
Parce que Ahmed Daoud Abou Lulu c'est mon informateur.
Mooy sa source.
Mooy sama source. Dina ma wax yeneen yu ñu jaay ci réew mi. Yeneen.
Loolu leer na. Mais cité kër góor gi am na keneen ku fa dëkk, benn leader aussi. Kooku nu mu war a def ak poussière bi?
Kan la noonu?
Ah, cité kër góor gi ñaara fa dëkk.
Xaw ma leen, man Ousmane Sonko rek laa xam, xaw ma keneen.
Am na keneen ku fa dëkk.
Kan fa dëkk?
Borom gëm sa bopp.
Bougane.
Waaw. Kooku lu muy def ak poussière bi?
Bougane Gueye na génn ci poussière bi. Na génn. Nañu forcer Bougane mu génn. Parce que Bougane dafa nuroog poussière, xam naa bu génnee sax moom dafay invisible, kenn du ko gis. Bougane poussière lay nurool, mais na génn. Képp koo xamante ne APR nga bokk, nañu génn ci mbedd bi. Liggéey liggéeyu réew mi. Patriote yi toog congé payé pendant une semaine. Ñu leen di dàmp, di leen neng nengal, di leen toggal ay suusal. Jërëjëf, balaa may wax lu ëpp.
Wallaay fa la mën a yem. Jërëjëf. Jërëjëf El Hadj Vito, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Chaque jour ngeen di dossier.
Waaw.
Li nëbboon wala li Sénégalais yi xamul woon nga génnee leeral ko ba Sénégalais yépp xam. Tey climat bi nu mu demee nii wala poussière bi fi am, Sall Ngaari Lamtoor moo ko jënd tuur ko ci réew mi.
Moo ko jënd de pour rey Ousmane Sonko.
Waaw, pour Ousmane Sonko du génn doxi soxlaam.
Ndax Ousmane Sonko asthmatique la.
Donc
Comme Ousmane Sonko asthmatique la, naar bi ne ko indemel poussière poussière ko. Comme Ousmane Sonko dafa feebar dëgër bopp woowle, comme dafa asthme, comme asthme la te daa bëgg a daaneel sa nguur, poussière ko.
Kon
Léegi moom bu génnee ci poussière bi, xam nga Ousmane Sonko ci campagne bi mënul campagne.
waaw.
Heure bu mu campagne sëqët, poussière bi la. Ñoom nag lii poussière bi, solution bi nag mooy nañu denc patriote yi. Balaa poussière bi di leen sonnal, denc Ousmane Sonko te waa APR yi génn liggéey liggéey yi réew mi.
Kon tey Ousmane Sonko xëyul.
Ousmane Sonko fu muy jaar?
Waaw, poussière bi daa bëri.
Mais heureusement Ba yii nga xamante ne nguur oto yi muy nekk ak yooyu dina neex di neng nengal ak Petit Palais. Te xam naa gars yi seetaanunu ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaye Ousmane, poussière bi dinaa ci wax lu gën a garaaw.
Jërëjëf.
Na bañ a dem fii ak 3 fan rek. Vendredi rendez-vous bu poussière bi demul. Jërëjëf si.
Jërëjëf, merci beaucoup Alaaji Vito. Comme nu ñu koy defee à chaque fois, balaa nuy dugg ci waxtaan bi, dañuy bàyyeeg sunu expert bi mu indil nu li nga xam ne nag moo di dossier tey. Ñëw na ci poussière bi, leeral ko li nga xam ne nag moo di Sénégal.